Bonjour, bonsoir, jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy teewlu ci Sénégal 7. Ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte ni nu ko baaxoo daan ak yéen saa su ne, di jàkkaarloog moom Père Khadim Samb. Yéen ñëpp xam ngeen ko, dootu noonu ko présenté ci Sénégal, waaye tamit ci plateforme yu wuute yi nga xamante ne saa su ne dinañ ko ci gis. Moom Père Khadim, saa su ne bu réew mi tolloo fii, ñëw seet si ko fii nga xamante ne mooy dibiterie Abdou Nar Samb, fas yéene seq ak moom waxtaan. Ñi ngi lay nuyu, di la bàyyi ngi nuyu mbokk internet yi.
Jërëjëf Madiaw, maa ngi lay dalal yow ak sa caméraman bi nga xam ni moom nga àndal, ngeen fekk si ma fii ci dibiteri Abdoulaye Nar Samb, ci rue 1 angle Blaise Diagne ak 22. Maa ngi sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di ko tuubal, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sama ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaan Yàlla sunu Borom mi nga xam ne mooy borom jàmm. Ginnaaw bu ma nuyoo kilifa diine yi, Yàlla mi yor jàmm, Yàlla na Yàlla jàmmal kilifa diine yi nekk Sénégal yépp. Di ci jiital nag sama wasila, sama baay, muy Serigne Mountakha Bassirou, di ñaan Yàlla na Yàlla dolli ko wér, defal ko njabootu Serigne Touba gépp ak goog maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu maam Sey Diagne Malick, te sëñ Babacar Sy Mansour sama féete nekk ca bopp ba. Di nuyu kilifa aada yi, di ci jiital père de la nation, muy la Bassirou Diakhar Diomaye Faye, di ko ñaanal Yàlla. Réew mi li mu ci bëgg moom moo ko xam mook Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla defal. Di nuyu gouvernement am, di ca jiital le président Ousmane Sonko, di ko ndokkeel, di ko féliciter, di ko ñaanal premier ministre yi fi jaar yépp te am résultat, Yàlla na am résultat bu gën ba yooyu ga am. Di ndokkeel nag président nation, président Macky Sall, gardien de la Constitution de 25 mars sans waa ji, le président APR bi nga xam ni ci comité directeur bi laa bokk. Di ko ndokkeel, di ko féliciter moom président Macky Sall, di ndokkeel soxnaam, jigéen ju am wërsëg jooju, di nuyu njabootam yépp, di nuyu nag kullu mbindaa fon mu góor mbaa mu jigéen mu nekk ca APR, militant ak militante ak sympathisant yi ak sympathisant yi. Bàyyiwuma kenn ci biir Sénégal ak diaspora bi. Képp ku bokk APR, maa ngi lay ndokkeel, di la nuyu, di la ñaanal, di ñaan waxtaan wi ma fas yéene def ak Madiaw bu Sénégal 7, Yàlla na ko Yàlla wasaare te mu nekk dëgg te am njariñ. Di ndokkeel président nag ci téere bi mu bind.
Ci lay ñëw bu ma père nag defal ndànk rek, bu ma tuddee sa waa ji rek fi mu toll nii, xoolal, dootoo toog, dootoo taxaw. Mais ci lay ñëw parce que téere bi mi ngi ko tuddee "L'Afrique au cœur". Maanaam ci biir chapitre yu bare wax na ci xar-xaru kanam gi mu bëgg Afrique doon ko. Ban Afrique la Macky Sall bëgg nga jàpp? Ndax nag dafa ñëw gouverner 12 ans au pouvoir, ne fii am na lu mu soppi ci Sénégal, am na lu des. Ban Afrique nga jàpp ni moom la Macky Sall di junj ci téere bi?
Afrique bi ma jàpp ci sama xam-xam ak sama xalaat ak na ma xamee sama waaja ca xam-xam baak xereñ ga ak fit waa njàmbaar ga, mooy bala moo soppi xar kanamu Afrique, dafay soppi xar kanamu Sénégal. Soppi na ko, doon na sëlëm Sénégal, waaye dafa des tuuti.
Sëlëm gi.
Waaw, mu bëgg koo yàggale.
Daf ko bëgg a yëgale.
Ndax bala ngaa laax jaay, da ngay laax lekk. Président Macky Sall, Afrique gépp la yéene jàmm.
Koy yeggale.
Maa ngi ñëw. Yéene na Afrique jàmm. Yéene na ko Amérique, yéege na ko, yéene na ko Asie, yéege na ko Europe, yéene na àdduna bi yépp am jàmm. Waaye nag li ma wóor mooy président Macky Sall lim ni Afrique au cœur, Sénégal au cœur la wax ci biir xolam, ndax moom sénégalais la pur et dur, boo xam ni bi ko Yàlla indee àddina, mu jàng ba jeexal am njàngam, dellu siwaat nekk ingénieur en pétrolier, kawar gu ñuul ba kawar gu weex lépp Sénégal la ko jox. Te bi mu 12 at ba buf taywal, kenn dootu ko fàtte ci àddina. Te dañu wax ni bu sif neexee, sippali neex.
Sippili dafa war a am.
Ah oui, le retour de président Macky Sall, yow tamit.
Père, yooyu moom, loolu moom yaa koy xalaat, Sénégalais yi xalaatuñ ko. Dégguma kenn ku koy wax.
D'accord, Mais dama ne sunu bopp a ngi métti, kenn du ko wax, danga naa sa bopp a ngi métti.
Moom ndax mi ngi koy xalaat sax?
Man Khadim Samb maa ne le retour de Macky Sall, le retour de président Macky Sall Ah oui.
Ñëwaat fii ci réewu Sénégal. Posé candidat.
Le retour de président Macky Sall à 2029.
Père, loolu caaxaanu leen yéen.
Mais pourquoi pas? Mais Trump bu amee Amérique, Trump dafa am Sénégal.
Hein?
Waaw, ba ñu egg ci def ak dindi.
Fi mu toll nii nag, père, wax dëgg Yàlla, rupture nag am na moom, loolu moom jàpp leen ko. Xëy na nag, wax dëgg Yàlla, année 60 yeeg yooyu moom dañu koy bàyyi ndax xale yi ñoo ju yore réew mi. Gis nga ndombal tànk yu bees yi, ay xale lañu.
Nungu naa ko.
Gouvernement ay xale lañu.
Nungu naa ko, bég naa ci di ndokkeel sama doom Bamba Cissé, le ministre de l'Intérieur. Di ko féliciter ndax Samb ak Cissé ay kal lañu. Di ndokkeel sama sœur bi nga xam ni moom lañ def ministre de la Justice. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na jig réew mi. Di la bëgg a wax nag ni émission bi, orma ji ma ëmbal le président Senghor, ëmbal ko Baye Abdou Diouf, ëmbal ko Baye Ablaye Wade, ëmbal ko président Macky Sall, moom laa ëmbal président Diomaye ak président Sonko. Du ma parloo nag, waaye damaa féete te ki ma féeteel xam naa ko ndax ñam naa ko. Néewuma sunu bopp a ngi mitti, dama ni sama bopp a ngi mitti. Saalum Saalum dafay wax ne bul ni baax naa ñépp, danga naa faay baax ak man. Moo tax ma ni la le retour de Macky Sall ñu ngi koy xaar, incha Allah, bu àndeek dogalu Yàlla.
Gisoo ne yi muy dégg nga xamante ni saa su ne mi ngay faral di dégg, même dette cachée bi nga xamante ni Sonko génn na wax ko ba moom ci génnam bu mujj bi mu daal di ko démentir, nee na loolu ay non-sens la ko waxee, du wax joo xamante ni wax ju tegu la.
Waaw, xam nga nag
lu gëm la ndax nee na dette bu nuy nëbb lu toll ci 7 milliards, nee na amul fenn. Weddi na ko te Sonko wax ko.
Non, loolu duma ci wax ndax comme man xawma ay chiffres. Te ñaari kilifa wax. Loolu dama koy bàyyee kilifa yi nga xam ne ñoo ko wax ak gëstukat yi ak juristekat yi ak ñi nga xam ne dañu def seen xam-xam dafa màcc ci wàllu finance. Waaye daal li ma xam mooy téere bi yëngal jamono mooy téere bi Cheikh Anta Diop bind na, Léopold Sédar Senghor bind na, Baye Abdou Diouf bind na, Baye Abdoulaye Wade mooy président bi ëpp lu mu bind ci ay livre ci Afrique. Waaye benn livre président Macky Sall bi moo yëngal jamono.
Ndax problème bi bind rek la? Est-ce que du woon nag vraiment mu ñëw sax Sénégalais yi gis ko wala mu def dara? Ñi nga woo ay njabootam.
Mais téere
di leen yóbbu, di leen auditer. Xam Doomam sax yaa ngi koy dégg.
Waaw, loolu du dara.
Ñu
Waaw, loolu du dara, loolu du dara. Dama la ne dama bëgg ngeen dellu seen xel. Sénégal maa jooju déggeen Koddu kere bi muy xeex ak Lat Joor ci ndànd, dañoo jam 11 doomam, jam ay nijaayam, jam ay taamu, door a doon dameel teeñ. Ndomb ak tànk léegi la yomb, waaye bu njëkk bala ngaa dégg yaay kilifa ñépp dañ lay jam, ñu faj la ba nga wér, nga ñàkki fas, ñàkki gàllaaj, ñu jam say doom, jam say jarbaat, jam sa kër ndey, jam sa kër baay, nga door a dégg daal yi. Parce que bala ngaa mas a doon dameel da ngay dégg ko ay bal ba mel ni mbuus mu ñu bënn. Ndax dama la wax ne la Amari Ngoone la Kumba Jaariñ bi mu fekkee Birima Fatma Cubb ca gàddaay ga fekk si ko siin, kere bi nga xamante ni egg nañu siin, moom Kajoor ak Bawol àndandoo, Birima dafa ànd ak Buur Siin Kumba Ndoofeen Famaak xeex ak Amari Ngoone la Kumba Jaariñ. Keroog dañoo jam ku ñuy wax Biram Kura Maram Mbay doomam, jam ci Yaasin mi nga xam ni moo taxam ñu génne ko gàddaay. Keroog bi nga xamante ni sëf nañ leen ci gileem dellu si leen Kajoor, dañoo dikk ba tolloog dëkk bu ñuy wax Paal ak Biram Kura Maram Mbay. Keroog Amari Ngoone la Kumba Jaariñ def ni maa baaxi taaw te ñime, xoolal sama taaw yi bëgg ma doon dameel teeñ gu yàgg rek a tax ñu jam leen, sëf leen ci gileem. Kon bu ñu demee ba tëj kaso des, loolu yomb na. Bu jëkk bala ngaa doon dameel dañ lay jam mbaa nga dee ca, mbaa ñu rey say taaw, rey say doom, rey say nijaay, rey say jarbaat. Bi Alburi sëy na bu digganteem ak Mbaba Baasin, ku ne gis na ko. Maa jooju diggante ko du digganteem ak Lat Joor, ku ne gis na ko. Lat Joor Ngoone Latiir ak Ciyaasin Ngoone diggante Joor Mbaaco, ku ne gis na ko. Ci Saambe Jëli Ngoone Mbeng ak Amari Ngoone la Kumba Jaariñ, xare bi nga xam ni moom la ñu xare diggante bi jëm ak tubaab jalaaw, sendu génn, mbaaw gu ndaw génn, mbaaw gu mag génn, Yoof génn, bari ñi génn, Wakaam génn, Ngor génn, fi lañ fekk nga dégg nga ñu gisuma la mbaaw. Keroog la ñu fetal Demba Sekk mi jur yaay Astu Sekk, ñu jox ko sëñ Babacar mu am ci benn barkeet bi, mooy Sëriñ Mansour mi nga xam ne moo yoroon daara ji ak daa ji ak sañse bi, borom piris ba. Yàlla na nu Yàlla fayal nu ko. Ñooñu ñëpp dañoo bëgg na dégg daali, te boo mësaa bëgg a dégg daali, ndax nguur caaxaan du ko maye. Kon loolu amul solo. Te.
Du fi gan, yàgg na fi.
D'accord, génn gi mu génn def ay interview, am na ci ku ci génn di jigéen nekk sans limite, muy ki nga xamante ne mooy Ngoné Saliou, wax ci ba tudd waaso, yëngal na nag réew mi jamono yi, ba wax na dëgg, wax na daal ni Macky Sall xeet gi mu bokk, ba tudd xeetam, ba wax ay kaddu yu xaw a ñagas yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, pël yi génn nañu, tukulóor yi génn nañu, kenn ku ne yaa ngi wax procureur mu autosaisiru woo ko, ndax li mu wax dafa yëkkati ay kaddu yu ñaaw yu mu wax Macky Sall. Lan ngay wax ci ko ci waaso, ci wàllu waaso, ndax wax journaliste ku tudde boppam journaliste war na génn tudd ay waaso, tudd ay xeet?
Wax dëgg Yàlla, duma tudd tur woowu ndax dafa am dàkkental bu ci nekk. Te man jigéen dama koy ormaal ba ba may dee. Duma tudd tur wi. Waaye man avant indépendance laa judd, fekke naa Senghor ci kàttanu Yàlla, fekke naa président Abdou Diouf, ànd naa ak moom, fekke naa Baye Ablaye Wade, fekke naa président Macky Sall, Yàlla baaxe na ma fekke président Bassirou Diomaye Faye. Ma di ko sant ci juróomi chef d'état yi nga xam ni ku ne am naa lu ma ca fàttali ko ak lu ma ca def. Waaye waaso moom ci Sénégal ñi ko xam dëgg-dëgg duñu ko tudd. Ndax lu garaaw da caa nekk ca ka ko wax. Sénégal doo tudd askan, doo tudd xeet, doo tudd waaso, ndax ñéppi bokk lañu. Ndax 1960 bi réew mi amee indépendance, tey laa mas a gis ci wax ji ñu wax surtout Seexu Omar Foutiyou Tall génn def déclaration ci wax bi, muy Seexu Omar Foutiyou mi nga xam ni mooy taawab Ceerno Basiiru Taal bu Louga bi nga xam ni mooy xalifab maam Seexu Omar Foutiyou Tall, génn na wax ci wax booboo tax may massawu. Man séréer laa, may massawu di tuub, di tuubal Yàlla, di tuub dégg gi, di tuubal kull kuy alpulaar, ndax alpulaar sooy seet ay gor, seet ay jàmbaar, seet boroomi fit, seet boroom xam-xam, seet boroom wilaaya, seet wàlliyu Yàlla, seet boroom alxuraan, seet boroom xalima bu barkeel, ci alpulaar ngay dem. Ndax maam Cheikh Omar Foutiyou Tall moo taal flambeau bi ci Pire, ci kër Xaali Amal Fall. Première mosquée bi njëkk a tabax ci Afrique, Pire lañ ko tabaxee. Maam Cheikh Omar Foutiyou fa la yeesale àlluwaam. Ndax maam Cheikh Omar Foutiyou ku daje ak maam Mor Anta Sali mi nga xam ni ci la Serigne Touba Xaadimu Rasuul feeñe, ponkal nga. Képp koo xam ni yaa daje ak maam Faa Wadd Wele ak maam Arfa Mayoro Wele, yëkkati ay teraanga ne leen denc leen ko, su Malick dikkee ngeen jox ko ko. Sey Jaaj Malick feeñ ci diggante maam Faa Wadd Wele ak maam Ousmane, ku feeñal Sey Jaaj Malick te am na genn wàllu seekal mu doole ñëw, kooku ponkal nga. Li tax ma tiit nag ci wax ji, Seexu Omar mi génn tey tawab Seexu, tey tawab Ceerno Basiiru Taal.
Waaye nag père, jéggalu def na ko, wax na, waaye jéggalu na tamit.
Waaw, jéggalu nag dafa yomb.
Gis ni gars yi.
Attention.
Mooy buñ ko politiser.
Non, man nag du waxuma ci politique.
Dafa am politiser nag vraiment.
Dama lay wax ne la Ni mu naqaree alpulaar yi la naqaree séréer yi, ne la naqaree wolof yi, ne la naqaree soose yi, ne la naqaree jaaxanke yi, ne la naqaree mandenke yi, ne la naqaree joolaa yi, ne la naqaree njaago yi, ne la naqaree ñépp. Ndax kenn ku ne ci nun tey jii soo amut mbokkam alpulaar, am nga maamam mbaa alpulaar, mbaa nga am nijaay, mbaa nga am baayam. Li ëpp solo daal mooy du ma tudd turu kenn, waaye waaso moom, képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi di xas waaso, yaa ngi ci danger. Billaahi wallaahi tallaahi mooy ngiñal gor. Képp ku mu mën a doon, ngay mag di ndaw di góor di jigéen, di xas wenn waaso ci Sénégal, yaa ngi ci danger.
Ndax jàppoo ni erreur de communication la?
Non.
Boo génnee wax wax joo xam te ne xam nga nga génn nga jéggalu tamit aussi.
Non, xam nga su ma duggee Non, su ma duggee ci détail boobu day am boroom. Xam nga man bokkoon naa ci rang wu journaliste. Mais journaliste, parce que premier rajo privé au Sénégal, c'est Sud FM. Yor naa fa émission bu ñuy wax Ëttub Sud pendant 13 ans 13 at maag Abdou Latif Coulibaly. Dalal naa ci président Abdou Diouf, dalal naa ci président Abdoulaye Wade, kuy ministre dalal naa la ci, dalal naa ci président Macky Sall mii boobu nekkagul ministre, mi ngi nekk directeur général Petrosen. Kon xam naa lan mooy éthique ak déontologie. Journaliste du far. Booy far da ngay summi sa mbubbam journaliste nga dem far ko. Latif Coulibaly koo gën a nekk journaliste. Kere bi mu nee dafay politique, dañ ko ne bindal, mu bind Sud FM, ñu dàq ko, mu génn ci kooru journaliste dem politique yi. Mamadou Ibra Kane ku gën a nekk journaliste, bi mu waree dugg ci politique dafa summi mbubbam politique am dem def politique. Mais ku ne journaliste nga, far bañ xam ko, nga mën a dem ba egg ci benn niveau bi ci wax kooku kër gi nga xam ni fa laa bokk sax, parce que ñi nekk Sud FM yëpp di politique dañ leen dàq Sud. Tout. Ah oui, Sud gi ma bokk, bokk ci kilifa yi tey, ndax kenn mag Sud FM muy bàyyi muy Abdoulaye Ndiaga Sylla. Ñii politique nekk Sud, dinaa bind yónnee ko Aret Kandé ak Vieux Sawane ak Baye Oumar, danaa ko yónnee Abdoulaye Ndiaga Sylla ñu liiral ko ko. Ñiy politique te ñekk Sud, ñu dàq leen ñu génn dem politique ba heure bu leen neexee. Mais rajo bi kenn du ko mbubboo di fa politique, loolu moom duñ ko may kenn ci àddina.
Jàpp nga ni kon Sans Limite dafa mbubboo organe bi?
Non, tudduma kooku, vraiment duma ko tudd honnêtement. Wax naa ne la ci réew mi laay wax ak li amal njariñi réew mi. Journaliste, wax naa ko ba tàyyi ne leen journaliste toog ci rajo di saaga nit mbaa nga di ko léeb wala nga di ko xas amalul njariñ askan wi. Xam nga journaliste bu xam sax, journaliste bu pire, da ngay xool ne fii ndox manqué na fi, wala njàng mi baaxul fii, wala fii paj mi amul fii. Comme nga dem tey fekki ku mel ni diw ma nekk ca Tamba, wala nga dem fekki ka nekk Ziguinchor, muy wax ni yoon sàngam baaxul, dëkk sàngam seen poste de santé yàqu na, dëkk sàngam garab amu fa. Loolu moo amal njariñ ki jiite réew mi. Journaliste nag laa wax. Waxuma animateur yi choléra, ndax man mi nga xam ni man bokkatu, waxatuma ci rajo, waxatuma ci télé. Retraité naa. Mais boo xoolee ku mel ni Saa Njoogu, damay jaar ci turam, dina ma tudd. Ku mel ni son yi bu sama sëriñ dana ma tudd.
Solution.
Ku mel ni député boobu ñuy wax ki doon jaay garab yi, nu mu tuddati?
Cheikh Bara.
Cheikh Bara Ndiaye. Tudd na ma ñetti yoon, mais tontuuma ko. Mais parce que xam nga luy problème bi, téere président Macky Sall bi mu génnee moo yëngal jamono. Mooy ah yow itam, téere bi moo yëngal jamono, moo tax gaa yi jëfur.
Ñan ñoo jëfur, père?
Du ma tudd tur. Xam nga téere bi viral gi mu am lañ bëgg ñu fàtte ko, te téere bi mënee su ko fàtte parce que ponk la ko bind. Ponk la bind téere bi. Dama lay wax moo tax xuloolu ma président Macky Sall, lu tontu lu ma ko. Yaa ñëw ci man seet si ma, di ma laaj sama xalaat ci réew mi, may dénk sama bopp, di dénk koy wax kat. Man ngaa wax ci lu ne, waaye askan nañ ko bàyyi.
Waaw, mais boo nee téere bi moo tax gars yi bëgg a falaame téere bi et puis pour ay fàtte ko.
Mais yow itam, man avant indépendance laa juddu. Man jaay naa livre ab Cheikh Anta Diop, jaay naa bu Baye Abdoulaye Wade, jaay naa bu Léopold Sédar Senghor, jaay naa bu Latif Coulibaly. Te boo waree ci gaynde ba ñey, boo ci waree wàcc ko, loo warati mu ndaw. Man jaay naa livre yooyu, ku ne jaay naa livre. Kon xam naa livre bu viral ak bu viralul, parce que livre bii ki ko bind mooy ponkal. Ki ko bind, réew mi mu bàyyi soxlaatuñu fi mu ni forage, soxlaatuñu université Sénégal, soxlaatuñu aw yoon, soxlaatuñu pont, soxlaatuñu comment dirais-je, hôpital, soxlaatuñu poste de santé. Lépp def na ko door a dem. Maanaam xam nga président Macky Sall, heure boo xëyee gis jëfam, dëkk cap région boo dugg gis jëfam, département boo dugg gis jëfam. Yo léegi bañ nañ ko ba yoon woo jaar gis jëfi président Macky Sall, foog nga tudd ko. Chef d'état bu fi jógee 2 at te gars yi bala ñoo am bës tudd la, buñ la tuddul du ñu am argument, du ñu am matière.
Waaw, mais père nag, ku ko fi tudd nag, père nag, wax dëgg Yàlla nag.
Barke Seydina Muhammad, xëy suba ba ngoon dégluwoo ci wax sa xalaat yi wala nga déglu te wuyuma. Attention.
Xëy na reddition day
Xanaa xamuloo ne wax bii ngeen di wax. Mais am na journaliste yu ko wax lu ko gën a garaaw.
Mooy lan?
Yi nekk ay Sud FM ak yi nekk ci yeneen télévision yi. Sud nag moom dama leen di nommer directement.
Waaw, mooy lan?
Ñu ngi wax lu ko gën a garaaw parce que Am nay journaliste yuy présenté journal. Ñoo yées ñi mujj a wax.
Ah.
Mais yow tamit man xam nga ne man Du jeex, dañu far nañ leen dàq.
Mais père, lu ñuy wax ci ban côté la ñuy wax?
Sud moom ña fa nekk xam nañ seen bopp te xam nañ ne su ma ko waxee dinañ fa jóge. Maa ngi préparé nag, dama jotagul ci baay, dama amagul jot, mais su ma amee jot ñi nekk sud di politique wax Baye Umar diw day politique na fi génn, diw na fi génn, diw na fi génn, diw na fi génn, mbaa nga génn fi.
D'accord père, dañuy ñëw ci yenn saa yi ñu faral di dégg waa Bennoo di ko wax réew mi amul yoon, amul justice, justice bi tëddewul njaaxaanaay. Ndax loolu loo jàpp la? Ndax wax dëgg Yàlla fi mu toll nii nag ku ne xam na ne équilibré na, bu nu woowee ñee ñi ngi woowee ñii ñi nekk ci réew mi di wax nga xamante ne dañu fare côté bële. Yenn saa yi barki démb Gaynde Mbacke dégg nga ko tey defeere nañ ko ci ay kàddu yoo xamante ne yëkkati woon na ko ak division des fausses nouvelles lan leen di toppee lu ci bare ci lu la wóorul. Donc bu ñu toogee yéen yéen a koy wax, ñoom waa Bennoo sax lay wax justice amul ci réew mi, ndax loolu loo gis la ci réew mi ni muy doxee jamono yi?
Non, man gisuma loolu. Justice bi mi ngi dox bu baax, mi ngi dox bu rafet. Xam nga nag wax naa la ne la man taalibe Cheikh Anta Diop laa ci politique ak Idrissa Seck, ñaar ñu bokkul jamono. Taalibe Cheikh Anta Diop laa, man RNT laa jëkk a milité ci àddina. Bi ci des mooy ci mottali sama xam-xam nag ci politique mooy Idriss Seck, maa ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér. Bi ci des nag ci wàllu télé ak rajo nag ma di ci gërëm sama mag Babacar Diagne, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam ak baal. Waaye nag sama kilifa ci rajo mooy Abdou Latif Coulibaly, ñoo tax Yàlla di ma suturaal. Wax naa 30 ans rajo, wax 25 ans télé. Yàlla ak mooy suturaal, ma di ko ñaan yéen ñiy wax te toll ci wax, Yàlla na ngeen leen Yàlla musal ci ayu micro. Xam nga micro dafa amu ay. Te waxkat yii di wax am na bukki bu leen war a màtt ca kanam lay ñëw. Ñi nga xam ni dañu ne ay journaliste lañu di saaga ay gor, di leen toroxal, di yàq seen der, di leen sosal, te gor si amul fu mu tonton. Am na bukki buy ñëw bu yor ba ñu gudd boo xam ne ku mu màtt tooke ju la bàyyi te di moo yomal xiyaam. Déggoo ma de.
Dégg naa la bu baax.
Na ngeen def très attention. Parce que xam nga Sénégal, alpulaar yi ñooy majoritaire.
Ñooy majoritaire.
Boo ko seetaan mooy 60 % wala 70 %.
Ñoo fi ëpp.
Waaye ah oui, parce que réew mi alpulaar làkkat a ko sanc mooy pël ak séréer. Man historien la, c'est pas un communicateur traditionnel simple. Moi je suis historien, moi je suis communicateur, moi je suis chroniqueur fin, moi je suis reporter clé. Wax da nga koy jàng mbaa nga donn ko.
Bien sûr.
Mais animateurs yi collé dara yoo xam ni site yi xew rek kenn ku ne jóg di wax. Gisagoo dara di nga dégg leneen. Maa la wax loolu, mais justice bi mi ngi dox. Man dama wóolu sama justice su réew, wóolu sama police, wóolu sama gendarmerie, wóolu sama douane, wóolu sama service d'hygiène, wóolu sama léppi réew. Benn baat bu ñaaw, parce que nit ku juddu avant indépendance mënoo yëkkati baat bu ñaaw di ko teg ci sa ndawi kaaraange yi réew. Déggoo li ma lay taaye sama wax, orma ji ma ëmbal président Macky Sall moom laa ëmbal président Diomaye, ëmbal ko président Sonko ak président assemblée, donte faruma ak ñoom, ànduma ak ñoom, parce que institution lañu. Te maam Abdou Aziz daf ne deel ñaan gaal gi mucc, su gaal gi muccee ëmb bi mucc. Dafa am benn waay bu ma woon ni ma lu tax ngay ñaanal Diomaye ak Sonko booy def émission ak président assemblée. Ma ne ko yow dof nga. Mu naa ma ne ko ñooñu ñooy sama kilifa. Man tey su ma soxlaa école bu samay doom jàngee ma bind président Diomaye.
Bien sûr.
Mooy père de la nation, gardien de la constitution. Su ma soxlaa hôpital bu sama waa kër fajoo ma bind président Diomaye. Su ma soxlaa yoon woo xam ne jëm na sama dëkk Dendey ma bind président Diomaye. Ndax moom la Yàlla teg tey ci bopp réew mi, moom la nu fal. Ku kilifa nag boo ko falee mu jiite sam réew ak gouvernement am, da nga leen di ñaanal ñu mucc, suñu muccee nga mucc.
D'accord. Naka nga gisee déguerpissement bi nga xamante ni ministre de l'intérieur tàmbali na ko di ko def ci Ndakaaru ngir xar-xar kanamam di ko soppi, waaye tamit aussi lu ci bare rek loo xamante ne dafa encombré woon yoon wi mu koy dégager?
D'accord naa ci 100 %. Waaw, 69 laa dikk Ndakaaru ba léegi.
Oto amatul fu mu jaar, nit amatul fu mu jaar. 100% laa ci d'accord man. Waaw, oto amatul fu mu jaar, nit amatul fu mu jaar. Oto yaa ngi ta saaraan di rey nit ñi ci mbedd mi. Oto yaa ngi saaraan di dugg ci kër yi.
Étranger yi nga xamante ni dañuy faral di yalwaan ci mbedd mi, dëkkoon ci Colobane, dëkk ñëw rek defar sa xayma dëkk, nga xamante ni kenn identifié wu la, loolu tamit aussi ndax réew dina ko doxee?
Loolu responsabilité état la. État bi ñoo war a jóg parce que état moo yilif réew. Mooy xool ki fi war a dugg ak ki fi warut a dugg. Yow xam nga ni ca Baye Senghor ba ñëw ci président Diomaye, ni étranger di dugge Sénégal, gisoo benn réew ñu di ko fa duggee. Waxuma nag étranger ak sénégalais, man étranger bi ñëw te légal, nekk ci lu légal, d'accord naa ak moom. Man sénégalais bi nekk ci réew mi sax te légaloo, d'accord ma ne parce que sénégalais du aw carte d'identité, du juddoo fi, ay fin la nekkiin.
Bien sûr.
Sénégalais du fi laa juddoo wala sama ndey juddoo fi wala sama baay juddoo fi. Sénégalais pur et dur dafay jàpp ni maay président, maay premier ministre, maay ministre de l'intérieur, maay maire, maay chef de quartier, maay délégué de quartier, koñ bi lu yàqu nga defar, nangam nangam defar leen fii. Kooku mooy sénégalais. Mais xam nga ni lii nga gis Sénégal nii mu mel, ba buntu présidence ñu nga fay lali carton di jaay.
Bien sûr.
Buntu assemblée ñu ngi fay lali carton di jaay. Loolu nag nee naa la ca seen Baye Senghor la woon ba léegi. Ki koy dindi nag, parce que bu fekkente ni parce que propagande militante politique ak militant moo tax lu bari duñ ko bëgg a dindi. Mais am na loo xam ni jaaduwul.
Jaaduwul.
Jaaduwul. Man foofu moom dama lay wax rek, muy man ak sama moroom, nit ñi amatuñu fu ñu jaar, oto yi amatuñu fu ñu jaar. Loolu na ci état sàkk pexe. Waxuma ko nag mu sànni nit ñi, ndax nit ki nga xam ni fii nag dibiteer yi nag booy lekk da ngay naan, da ngay wax, da ngay naan attaaya.
Waaw.
Dinaa la wax tey dara, Madiaw. Nit ki nga xam ni ma nga dëkk Tëngéej, dikk ci sama buntu place bii may jaay sama ndawal, di fay impôt 24,000 laay fay par at. Fay fii trottoir bi dama koy fay, nga di gaare ñaari oto ci bunt bi, huile bi sotti ko fi te du mënalu ma la dara. Fu mu tegee ci buntu sa buntu, dama lay wax ci buntu dibiteri bi. Boo xëyee bu subaa, bu la neexee nga yor sa caméra nga ñëw, di nga fekk ñetti oto gaare ci bunt bi, ñu wàcce moteur wala ñu wàcce boîte, huile bi tuur fi, te man may jaay ndawal, te man am naa fii 50 ans ren.
Jaaduwul.
Yow nga dëkk ca Malika, mbaa nga dëkk Grand Yoff, mbaa nga dëkk Xaar Yàlla, bàyyi sa buntu kër ñëw ci sama buntu fi may sàmmee sama ngor ak sama diine. Soo xoolee tey Sandaga, ñun bi ñuy nekk Sandaga à 1971 72, booba li amul. Sa ngay xool Sandaga, ki jënd kër 300 millions, ubbi kantinam, ñu indi ay cantine ci kanam ba moom mënatul jaay.
Jaaduwul.
Jaaduwul.
Jaaduwul vraiment. Di la jaajëfal, di la bàyyi nga tàggatoo. Waxtu wi moo nu xoj ndax dafa guddi te dañu la xaar lu yàgg.
Waaw.
Mooy canaliser la dafa jafe.
Jërëjëf, jërëjëf Madiaw. Maa ngi balu Sénégalais yépp àq, di baal ñépp àq, di tuubal Yàlla sunu boroom, di ñaanal xalif généraux yépp yàgg fi, di wax ni maa ngi ñaanal Baye Bassirou Tall, ndax tey kuy Alpulaar mooy sa kilifa ginnaaw Yàlla sunu boroom. Bi ma seetaanee sama xarit, sama soppe ba, Cheikh Omar miñ duppee maamam, mu am lu ko metti trop. Fu ne ci àddina bi ñu ngi koy woo, fu ne Cheikh Omar, fu ne ñu ngi ko fay woo fi mu ni ci réew mi ak bitim réew, fii ba Mali. Xam nga xanaa xamu ni maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, njabootam li nekk Mali ak li nekk Niger moo ëpp li nekk Sénégal. Ñépp a ngi woote. Moo tax ma ni la, képp koo xam ni yaa ngi tudd waaso ci Sénégal, yaa ngi ci danger. Xam nga lu tax? Man balaa sama xol sedd ma toog ak ay alpulaar, bala maa big toog ak joolaa yi, bala maa big toog ak séréer, ndax man séréer laa, bala maa big toog ak njaago, bala maa big toog ak naar. Man fi mu ni ni may làkke wolof laay làkke naar.
Noonu laay làkke pulaar, ndax man ci ay pël laa juddoo. Man sama genn wàll, sama ëpp naa sax sama 70% pël la. Man ci ay pël laa juddoo, ci laa màggee, ci ay pël laay beyee, fa laa yendu, fa laay fanaan. Moo tax ma wax ni li may ñaan waxkat yépp, nañu moytu tudd xeet ci réew mi wala nga tudd askan. Ndax gis naa benn waay mu taxaw assemblée. Man la ubbee ni un communicateur traditionnel, un vendeur de dibi, Khadim Samb. Man la ubbee assemblée. Dama lay laaj, député bu war a waxal sa askan lu am njariñ, war koo waxal président assemblée, war koo waxal nit ñi ma amal njariñ, da nga ma ubbee man assemblée. Man musuma am benn fonction ci àddina bu lul reporter ci RTS, liggéey ba retraité zéro faute, liggéey Sud FM ba démissionné zéro faute, nga dem ba assemblée néewoo président yoon sàngam yàqu na, néewoo président hôpital sàngam toj na, néewoo président kër sàngam màbb na, néewoo président jàngukaay sàngam màbb na. Mais amoo benn argument booy ubbee lu taxaw ca assemblée naa Khadim Samb, les communicateurs traditionnels, un vendeur de dibi. Te dara jëy Cheikh Ahmadou Bamba mën naa koo jënd bu doon jaay. Barke Mamadou Rasulullah.
Loolu leer na.
Ma ñëw, mën naa koo jënd. Tefes ga nga xam ni ca Mbuur, ndax tefes 1977 laa dikk tefesu Mbuur, di ànd ak Badou Ba ak Njool Sàmb, yaa ngi dégg, et tant d'autres. Kon mag ña nekk pexe tefes, xam naa nañu fa nekkee wan. Kooku ma wax loolu, bu doon jaay mën naa koo jënd. Ci dibi ji, gis nga dibi jooju muy xeeb, mën naa koo jënd moom bu doon jaay, bu ñu ko tegan ci marché di ko jaay, ma jënd ko. Moo tax bi mu naa woy un communicateur traditionnel, un vendeur de dibi s'appelle Khadim Samb, ma ne ko moi je suis fier communicateur. Parce que suma xeet, suma xeetu ndey, suma xeetu baay, ñun amuñu dëmm, amuñu jaam, amuñu gor benn tànk, amuñu nooxoor, duñu ay jaam, kenn génnewuñu, musuñoo jaafur, ñun xamuñu lu dugub akam soow. Moo tax ma feer ci communicateur gi, feer ci jaaykatu dibi ji.
Jërëjëf père.
Moo tax may wax ni xamal li ngay wax, mais bul xam li ngay tontu. Te mën ngaa am kàddu yoo yëkkati di ko wax nit, fekk xam na ci sa ndey mbaa sa baay, mbaa mu xam ci say maam loo xam ni xamoo woon ne xam na ko.
Bien sûr.
Te man historien laa, xam nga man lu may gëstu Sénégal, sant yi ak xeet yi.
Leer na.
Man dootuma gone. Sama baay am na 93 at te wër na Sénégal. Sant wu ne xam naa la nga doon ca fa nga dëkk.
Jërëjëf Père Khadim Samb.
Ma ñëw, tàggooguma de, danga ma déglu de, ma jaw pour wax ni damay ñaan yéen waxkat yi. Yow laa koy adressé rek, yow ma jaw, ndax yaa jëkk a ñëw. Na ngeen moytu wax ci xeet. Moytu leen ko bu baax. Xam nga xeet dafa rëy. Lii Alpulaar tey nga laal leen, loolu danger la de.
Bien sûr.
Danger bu garaaw a garaaw a garaaw. Bu garaaw a garaaw a garaaw.
Bien sûr.
Bokkuma la dara, mooy président Sall. Président réew mi la woon, def fi lu baax. Journaliste yi invité na leen ba tàyyi. Moo tax ma ne wax naa démb ci sunu communiqué de presse ci Wikalo ne journaliste yi mu mas a dajeel yépp invité leen, nañ génne seeni photo ak moom. Kenn ku ci nekk ba ngay photo woog moom, ba ngay laata photo woog moom, foo jaar ak moom ba génn photo woog moom di ree. Mais damay ñaan institution yi nañu leen ormal. Sunu kilifa yi diine yi nañu leen ormal.
Am na solo.
La ma laytaaye woon sama wax ni ma respecté sama président Macky Sall, respecté ko Baye Abdou Diouf, respecté ko Baye Ablaye Wade, respecté ko Baye Senghor, noonu laa respecté sama jarbaat, sama doom, sama président wu réew, muy son excellence président Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Noonu laa respecté président Ousmane Sonko. Noonu laa respecté ki nga xam ne mooy président assemblée. Di wax ni nañu moytu. Nañu moytu. Nañu moytu. Na njong li yem ci aat yi. Na njong li yem ci aat yi. Na njong li yem ci aat yi. Maa ngi gërëmaat sénégalais yépp ak sénégalais yi. Di tuubal ñépp, di balu ñépp àq, di baal ñépp, di ñaan yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Di ñaan Sénégal set.
Yàlla na mel ni TV5 wala Canal Horizon, ndax sama dooma ko moom. Ndax maa ngi ndokkeel sama mag ji nga xam ni muy sama mag Alaaji Bu Kunta Njaay, di sama xarit. Ndax xam nga ni géwéli Sénégal yépp, ginnaaw Ablaye Naar Samb, Bu Kunta Njaay laa ci gën a jaxasool, moom laa ci gën a bëgg, moom laa ci gën a wóolu. Bu Kunta ak Texe Samb, wóolu naa leen sama kanam, wóolu leen sama ginnaaw. Benn géwél ci askanu géwél mbaa gawlo 1900 à notre jour bu gën Bu Kunta Njaay amul ci kaw suuf, ci ngor, ci diine, ci jub, ci baax, ci fonk njaboot, ci fonk dëkkandoo. Géwél yi, Bu Kunta nekk na ci askan wi ba màggat, mëstam kalaa, kenn mësu koo àtteeg nit ci àddina. Lu ko géwél mas a gën a bëgg mbaa gawlo, mu bàyyee la ko toog. Looloo ko may tey lii mu am. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd, di ndokkeel ay soxnaam, di ca génn nag sama féete muy Adja Ndey Mbuub. Ndax xaman nga ne Alaaji Boo, ñaari doom yi mu am ak Ndey Mbuub, ñi mag ñi, man la ko bàyyile, man la ko nijaayale. Maa ñaanal Baara Siidi Njaay jabar, maa maye Faat Sàll. Danaa def benn anecdote, du anecdote, réel la. Baara ñoom defe naa dañ ko jox 50 millions, xaw ma 60 millions. Baara mooy doomam ak Ndey Mbuub ak Faat Sall, ni ko: "Papa, jëndal ñu kër." Ndey Mbuub indi xaalis bi jox ko bu taal kaat kaatam, fekk ma RTS boobu maa ngi nekk activité, toog xaar ma ba ma wàcc, mu génn ma: "Sa doom yi ñoo ne am nga xarit buy jaay ay kër fële ca Yoof, ñoo ma joxoon xaalis bi ni nga jëndal leen ay terrain." Ma ne ko: "Bu xaalis bi ñaata la?" Mu ne ma: "Xaw ma ko, boo ko yóbboo sa kër nga compter ko." Kooku mën ngaa sàkk nit ku ko gën a gore ci àddina, mën ngaa sàkk ku gën a jub ku mel ni Bou Kounta Ndiaye. 50 million wala 60 million, say doom jox la ko, nga jox ko koo xam ni kii sa rakk rek la, mu ne la ñaata la, nga ni ko xaw ma ko, boo demee sa kër compter ko. Keroog laa jàpp Bu Kunta, xam ne kuy seet ku gëm Yàlla, kuy seet ku ragal Yàlla, kuy seet ku baax, kuy seet ku gore, kuy seet ku sell, na jàpp Alaaji Bu Kunta Njaay. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na fanam gudd. Di wax nag, di leen yóbbanti ci Pape Ngagne, ne leen nee leen ko man baayam laa. Na ma invité ci Faram Fàcce, na ma invité ci Faram Fàcce.
Sa message jàll na.
Na ma invité ci Faram Fàcce. Maa ngi lay gërëm di la sant yow itam Madiaw ak sa caméraman. Li tax soo ma woo ma wuyu la, li nga war a wax ak man rek ci ngay yem. Yaakaar naa ni bu fekkee Yàlla suturaal na la, di nga romb fii. Maa ngi ndokkeelaat nag président Macky Sall ci téere bi. Di wax ni téere bi war na ñëw Sénégal normalement fii ak une semaine. Man ci ñi koy jaay laa bokk ba ndeeg dogal Yàlla. Parce que man wax naa ko ni ko na ma préfacé sama téere, xëy na demee wala après demee ma jëli ko bu soobee Yàlla France, incha Allah.
Jërëjëf Père Khadim Samb ci disponibilité bi nga xamante ni saa su ne rek buñ la soxlaa mu yomb loolu, te sa temps jafe loolu tamit aussi nu xam ko. Di la jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla nga wér, yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Te nga dem ba fii mu def nee nga def nga fi 50 ans, yàlla na ëpp loolu. Di la aalamiin.
Amiin yaa rabbil
Jaajëfal yéen tamit mbokk internet ñu doon.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Jëf.